Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Papaam bi nga xamante ne nii defalul ko dara ba mu màgg, mu am benn haine boo xamante ne nag def na ko ba sax mu ne moom sax bu ñu koy wax lu papaam sax day xaru en direct si TikTok. Mu mel ni loolu xale yi koy dund fi mu toll nii bëri na lool. Loo ko jàngatee tey?
Waa jur doom sànni de, en général dana doom yow yaay dafa am lu muy def ci ñoom, mooy chifaay, dañuy màgg tekki. Bu boobaa nag nga bëgg récupérer sa doom, ah, c'est trop tard, parce que lu ci bëri mooy dangay tromper seen yaay. Ñu ci bëri bañ ko, kooku jël santam boppam def ko ay papaam di toppatoo doomam, yaayam di toppatoo doom ba xale bi am benn Yàlla. Gis nga yooyu, Yàlla dafa am lu mu ciy def. Man daal seetlu naa ne xale yooyu dafa am lu Yàlla def ci ñoom. Am na ci ñoo xamante ne loolu dalu leen, seen papa mooy tàggoog seen yaay, fasewaale seen yaay, fasewaale leen, faalewu leen guddi, faalewu leen bëccëg, abandonné leen. Xale seen yaay di takk ndiggam, di jaayantu, di fayal doomam école, di si sonn, di daw ngir ay doomam. Ay mbokku papam faalewuñu ay doomam, ay mbokku boppam sax ñi ciy dimbali ay doomam bariwul. Bu demee di leen yónni, ñu ko sa yaay lakkale, na dem liggéey, na dem nangam, ngay life sa àdduna ba dimbali say doom, ba say doom taxaw, tekki, jàng, nekk cadre. Ñu bëgg a ñëw, bàjjen yi ñëw naan sa suñu càmmiñ, papa ji ñëw naan suñu doom. Xale yooyu dañ ni waajur xeer la, yow nen nga, soo dalee ci kawam toj, ku dalee sa kaw nga toj. Damay digal xale yooyu bu ñu bedd ko waajur, waajur bu la bedd ko, bul fayantoog moom. Xam nga li ngay fayantoog moom lenn la, dee ko teral. Xol ba di dagg te da koy lekk lekk ñàkk pexe, te mu ngi koy wañaaru muy metti biiram te du ko fay. Nga teral sa yaay ji sonnoon ci yow, tabaxal ko villa, duggal ko ci, yóbbu ko Màkka, wutal ko ñaari jànk, tabaxal ko ci biir kër gi njoowaan or muy njoowaanu. Papa ji nag la war ca moom nanga ko def, ndax waajur la, waaye bu ko yemaleeg yaay. Man loolu laay digal xale yi ñuy bedd ko. Dinañ ko lekk, bàjjen ya ak tante ya la bàyyi woon nag moom, dawalal seen oto di leen romb, pënd ba du jug ci ñoom, di fatt seen ay bët te duñu mën a wax sama doomu càmmiñ la de, waaye doo lekk ci moom dara de, parce que yow est-ce que toppatoo woon nga ko? Loolu nañ koy sóoraale. Te am na xale yoo xam dañoo rancunier, dañuy fayontoo.
Est-ce que du moom looloo ko dal?
Dañuy fayantoo, voilà, parce que def nga seen yaay lu metti loo xamante ni mi ngi si seen biir xol. Mais dama ne xale yi bu ñu fayantoo, fayantoo baaxul. Yàlla dafa bëgg yow mi la ki la def tooñ la ne de bu ko bul fayante, dee ko teral ci sa ñàkk, mu di ko lekk, mu xam ni li muy lekk lekk ñàkk jom la. Am na góor ñoo xamante ni faalewuñu seeni doom ba seen doom nekk cadre bureaucrate, ñu toog fee ca grand place naan maa ko jur ak nanga, man defaluma dara. Parce que est-ce que yow, am na ci ñu am fulla ñoo xamante ni boo toogee ñoom dina ko wax, dañu naan est-ce que yow ba nga tàggoog seen yaay ndax defaroon nga ko dara, toppatoo woon nga doom yi? Naa man kay dama doon bañ dafa jaabante, mu yaakaar ne doyalu ma si. Danga fay jaabante parce que say doom ñoo fa ne. Yow lan war ci say doom def ko ba ëllëgee suñ tekkee tey seen yaay ni leen bu leen defar seen papa, dañ naan non pa yaay, dañu leen dañuy defar seen papa. Mais yow faale woo leen, dimbal lijjanti woo leen. Xale yi buñ la woowee toppatoo woo keroog ba nga fasee seen yaay nga leen fasewaale. Xale yi seen yaay di daw safar ma do fóot na, mbindaanu na ngir ay doom. No am na jigéen ñu sonn tey, jigéen joo fekk ci kër gu rafet ñu dëj ko fa, dara manqué wul, laajteel ña ko xam lan la dund ci ndawam, ci ay doomam. Billaahi am na jigéen ñoo xam ne tan tey jii foo leen fekkee ñee leen, buñ la waxee lañ daj ci biir kër ga ba toog foofu. Yow nga bu dee jigéen ju ndaw da nga góorgóorlu ci sa sëy ba tey jii yow tey jii nga am ne mu am. Waaye damay wax xale yi bu ñu fayantoo seen papa yi, nañ leen di jox ñuy lekk, mu nekk lumb bu nekk ci ñoom, seen xol yi dagg, dañuy xëy dee. Parce que ñu junior xanaa xamoo nit ki boo ko bañee mu xam ne danga ko bañ, mu lekkati ñaqam di la ko jox ba di ko lekk, loolu dafa bon. Parce que yaa ngi naan yow sa wàll bopp, yow danga naan man maa bon, pourtant kii lu la def naa ko, mu yëkkati xaalisam bi dima ko jox ma di ko lekk. Wooye nag naa ko lekk rek, waaye rus naa de. Xale yi nañ def noonu seen baay yi, bu ñu fayantoog baay, parce que baay xeer la te kenn du fayantoog sa papa, waaye jox ko muy lekk, muy wàcc ci biiram bii, muy tàng jër, Yàlla di ko ronger ba koroog muy dee. Bon nañ.
Te bi wax nañ yow fii da nga kaa dencaloon parents yi.
Dama leen ko dencaloon.
Yow benn question.
Parce que dama gis ñu ko dund, am ñoo xamante ne xam naa ne ci ay xale yoo xamante ne seen yaay ñu ngi koy dund sa xale yooyu màggaguñu. Mais damay wax yow mi koy dund, yow te say doom nekk tout temps, muñal tuuti rek, tey di nga jooy mais suba di nga ree, parce que dama gis ñu ko doon dund ñëpp tey fu ñu mujjee.
Mais est-ce que yoon la tamit Tafi saaga papaam yenn Saaga yi bu ma gisee sama papa dama koy rey, dama koy jam, loolu tamit
Non. Non, non, déedéet, déedéet, loolu du yoon. Déggoo sama wax, dama ne xale yi waajur nen la, waajur xeer la, yow nen nga. Bu dalee sa kaw nga toj, boo dalee sa kaw nga toj. Bul fayantoog waajur. Fayanto bi mooy dawalal sa oto bu tooy di ko teral.
Am jom.
Am jom, mooy xale yooyu ñëpp dañu am jom. Ba xam nga ne xale yi ñu bedd ko ñëpp, gisoo ci benn xale bu ñàkk jom, gisoo ko ma ko de. Kon xale boobu da cay juux. Xale yi dañuy yërëm seen parents yi. Tey ñi fi tekki ñëpp seen waajuru jigéen ñi, bu ñu la waxee fi ñu jaar, parce que yow mënoo sonn ci àdduna, sa jëkkër di liggéey di la ko jox, ngay nga nekk say doom di sonn. Ñi sonn ci seen doom yi tey ba seen doom yi di leen teral, bu ñu la waxee ne leen seen papa yi dañ leen a bett ko woon, doo ko gëm. Am na ci ñoo xamante ne dañ leen a trompé, seeni waajur xam ne ñii dañ leen a trompé, ñu war leen a soutenir, xam ne lii Yàlla bindoon na ko seen jë, du tax seen boneel, ñu war leen a uuf uuf doom yi, duñ ko def, ñu xatal leen ba xale boobu tey màgg bañ maamam, bañ ay maamam. Yooyu yëpp am na fi tamit. Kon nañ góorgóorlu te yërëmante te jàppale jigéen ñi, xam ne jigéen ñi sonn nañ, rawatina ki sëy tas bàyyi yor ay tuut tànk.
Mais de loolu jamono yi nii dañ ko gis nag lu bari, ah, xale yi màgg di réclamer seen papa bëri na trop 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 trop.
Ah, wuy ma fii, bari na xale yi màgg seen parents yi yàllax leen, ñuy wër seeni papa, bari na. Buñ la fasee fase wala say doom, wala ñu trompé la bañ ko, te ba muy neex yéena ko bokkoon muy neex de.
Loolu noo ko jàppee, daw say responsabilité?
Daw say responsabilité, nekk ak jigéen ba muy neex nga di ko wax yaay sama yaay, yow laa bëgg jooy, yaay sama yaay, yaa ma teree nelaw, di yëy noppam, di yëy noppam, yow laa bëgg, defal ma lii, xale ba bañ nga topp ko, yow laa bëgg, boo ma defal lii duma xam ne danga ma bëgg, ba mu jox la boppam. Loolu sosu ci nga ne ko Yàlla daw say responsabilité ko du man. Waaye yooyu Yàlla da lay nattu, doom ji day juddu di niru la nopp ya, bakkan ba, bëñ ba, bët ya, tuñ ya, nga joob mi. Bari na fi.
Lan mooy solution bi actuellement? Maanaam parce que loolu li ñu koy gis bëri na, xale yi nga xam ne dañuy taxaw di réclamer seen papa. Lan mooy solution bi ci parents yi tey, boo nekkoon tey parent bu góor sa surtout góor, lan mooy solution bi?
Ku nekk ak jigéen, bu dee danga ko trompé ba loolu am ci, jëlal say responsabilité, xam ne doom dafa foor, te doom jooju ngay bañ tey ëllëg xamoo lu muy doon. Bu dee danga takk jigéen ci farata Yàlla ak sunna ak Muhammad, ba nga koy doxaan di ko takk dafa neexoon, ba doom juddu ja, doom juddu ja, doom juddu ja, problème am, boo ko fasee téel ay doomam, même boo leen téewul, yow la war ci yow weer dee def ko, parce que xam ni ta xale yi bu ñu màggee tey loo leen deful woon duñu, parce que nopp amul kubéer. Boo leen day toppatoo, ñoom dañuy xam ne seen papa toppatoo nañ leen. Boo leen toppatoowul, xale yi dañ koy xam, parce que buñ la mësul gis nga ñëw seet si leen, xam nañ seen papa faalewu leen, kon ñooñu duñ la faale. Am na ci xale yoo xamante duñu fayantoo, am na xale yoo xam dañoo rànk ñi, dañuy fayantoo ba damm caabi bi, duñ la faale. Kon góor ñi ku ci nekk ak sa gel nga sa coro, ngeen baal ma ci wax ji, ba lu ñaaw loolu dal ko, jëlal say responsabilité, soutenir ko ba mu am doom, ngay toppatoo doom ji, même boo takkul it toppatool doomam. Ku yor jabar tamit ba fasa jabar sa jabar boole tàggoo wi, toppatoo say doom, parce que tamit doom yi tey ëllëg mun nañ la teral, ëllëg mun nañ la fekk ci situation yi critique ñu génn la ci. Soo ko deful, bu ëllëgee buñ la fekkee ci situation di la ci génn, buñ la koy jox nga koy lekk, du la neex de. Gàcce nga koy lekkee, te lekkee gàcce nag musiba la ci mim réew. Góor ñi laay waxal.
Macha Allah, Ndeye Wade, li ñu cërale woon si waxtu mi ngi jeex, bëggoon xam ne ngay tëjee émission bi, soxna Ndeye.
Di wax ni daal góor ñi nañ jàppale jigéen ñi, te jigéen ñi it nañ góorgóorlu, te di ñaanal jàmm suñu réew mii, ñaanal ko suñu njaboot. Di wax ne nag ñu ngi jëpp ci màggal, oto yi nañ dal ña nànk, daw nànk, xam ne tamit nit ñi ñi yeb dañoo yori njaboot, yori jëkkër, yori doom, ñi yori jabar, yori lépp. Nañ def nànk rek, nànk mettiwul ba ñuy egg Touba, ñibbisi bi tamit noonu. Xam nga ne màggal Sëriñ Touba bi ñëpp di ko xaar, nga yeb ay nit di dawee nu mu la neexee, te doo nelaw naan dama bëgg a def ko kiiwu Màkka, daw ñëwaat dem ni. Loolu tamit lor ay doomu jàmbur, lor ay nit. Te tamit dund gi am na ci ñoo xamante ne doyalu ko ñu, projet yi bari na, dañu sóoraale ne nit ñi ñu ngi ci ay leneen. Loolu daal laay wax sofoor si nañ dal nànk, daw nànk, ñu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, fekk fi bàyyi fi jàmm, fekk fa jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di nuyuwaat cameraman bi Ousmane, bu jubee moom la, bu baaxee moom la. Di la nuyu Junior, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen ba beneen yoon.
Mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ñu ngi leen ñu ko bëgg leen ko defee yéen mbokk yi nga xamante ne yéen ñu suivre saa su nekk fii ci Setsima TV. Mbokk internet yi, li nga xamante ni tey moom moo di actualité leen koy indi saa su nekk. Tey ñu ànd si ak Ndeye Wade bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne bi moom moo di wàllu actualité yi ñuy faral di def rek. Duñ ko def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu ko moom ci waxtaan bi. Soxna Ndeye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Junior, maa ngi lay fay, di la ziare, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow, di nuyu waa mbokk internet yi ñuy seetaan ci Setsima TV, rawatina seen émission Jigéen na Jore, Jigéen na Jonge, ci heure bu baax bi, macha Allah. Actualité nga xam ne lépp lañ fi waxtaanee. Di nuyu Ousmane cameraman bi nga xamante ni bu baaxee moom la, bu jubee baax moom la, ñu ngi koy nuyu di ko ziare.
Macha Allah, ñun itam ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ah, sama solo baax na de tey.
Ñu ko zirik rek nag.
Tey ni ko tegee nii, ah. Daa mel ni tegu ko am xaalis la, ku am paas màggal, tegu ko am paas màggal doo nekk.
Comme paas màggal, waaw, am naa paas màggal, xanaa kay la cay topp.
La ci topp.
Yóbbante bi yi ma war a ziyaare moo des, mais paas bi moom mat na sëkk.
Macha Allah. Ndeye Wade, ñu démarré émission bi ak li nga xamante ni moom mooy coow li nekk ci internet bi. Bu ñu ko waxee nag, xel day dem ci ki nga xamante ni moom moo di Awa Balde ak Aziz Ndiaye. Jamono yi lëpp nañ internet bi ba Awa Balde def ay révélation yu doy waar, di xamal nit ñi seet ne ki nga xamante ni bii tey moom moo di Aziz Ndiaye daal la ko amee ay terrain yi nga xamante ni moom moo daal di ak nangu terrain. Loolee nag def coow lu bëri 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 fi nga xamante ni moom moo ci internet bi. Naka nga jàngatee coow Aziz Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di Awa Balde?
Waaye Junior, nee naa coowu terrain yi bari nañ de, nit ñi nañ moytu bu baax coowu terrain yi. Aziz Ndiaye ak Awa Balde ci wàllu terrain lañ doon lañuy xëccoo.
Waaw.
Waa léegi Aziz dafa war a jox Awa Balde ay terrain. Waaw, léegi nag terrain yi jotu ci ñi am problème.
Waaw.
En tout cas daal, li may wax mooy, Junior, coowal terrain temps yi Bari na.
Mais coowal terrain bëri na de nekk.
Nee naa leen képp koo xamante ni rek yaa ngi jënd ak jaay ci wàllu terrain, xamal bu baax fi ngay dugal sa xaalis. Lëmbee na dëkk bi de.
Dóor yi dafa bëri de léegi.
Dóor yi bari na. Dangay gis benn terrain ñu jaay ko 10 nit.
Benn terrain jaay ko.
Ñu jaay ko 10 nit. Yow ci 10 nit yooyu am na ci koo xamante ni gerte la doon jaay.
Dëgg la.
Di def bëccëg 100 francs, bëccëg 200, bëccëg 500, teggi di denc, teggi di denc, teggi di denc ba mu as am as tuutam ni xaaral ma jëndee ko terrain pour bu ëllëgee maam fu ma dugal sama njaboot. Nga lekk xaalisam, encaissé waat keneen jaay ko tu kereem ba, encaissé waat jaay ko tu jën ba, encaissé waat tailleur ba, encaissé waat jaay ko ki nekk salon. Mais loolu lépp nga boole xaalis boobu ni ko fuuf ba pare nag gàllaaju ba kenn du la tudd.
Ndeysaan.
Gàllaaju ba kenn du la tudd.
Mais dama gis ne ñu si bëri ñuy am problème terrain après du mujjee fenn tey.
Waa, parce que mbër dëgg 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 balaa dem ca làmb ja day defar yaramam, ndax dangay summeeku ñaata doomu aadama bët ñoo lay xool. Yooyu balaa nga koy def dafay fekk nga cumb ko yi am sa benn maara bu la sori, dangay taal sa oto dem foofu, yëkkati ci terrain yooyu benn 1 million, 5 millions, 10 millions ni ko am, fekk yow encaissé nga lu ëpp milliard di. Waa, mais dama ni tas yaakaar yooyu nga tas yaakaaru ay jullit yu waroon a dugal seeni doom ci kër, nga tas sa yaakaar baa xam nga ni du la jig. Loolu ñii nañ ko bàyyi. Ñu bari dof nañ, ñii feebar nañ, ñii goitre nañ, ñii am nañ tension, ñii paralysé nañ. Xam nga li tax? Parce que dañoo am déception. Imaginer million balaa nga koy dajale, Junior, dangay sonn, dangay dawa dawa daw ba naax. Million pour nga dajale ko rek yombul de. Imaginer ki dajale ba am 5 millions moom jox la nga jaay ko terrain, muy imaginer ndeysaan di xalaataat lu mu dajale pour fondement. Waaye kooku nga ne ko fuuf. Mais Junior, am na nag ñoo xam ne ñeme nañ tamit nag.
C'est ça.
Dañu fàtte ñett fanu bàmmeel.
Mais day waa nit ñi xalaatatuñu loolu ay.
Mais dañ ko war a fa xalaat nag, parce que gis nga Yàlla, gis nga Yàlla ñi koy def ñoom lay waxal. Gis nga Yàlla li mu bind ci téere alxuraanam bi, ala kuli aar danga fay jaar. Te sutur sukuraat dafa metti de. Kenn ku ne say jëf moo la fay yàggal. Nañ xalaat ni ki nga tas yaa non Junior, tas yaakaar dafa metti.
Nit ku jaaba jaaba te nga xamoo nu mu def ba yëkkati ay millions jox la, nga ni France ay terrain ay ak hectare am. Am na ci borom doole yoo xamante ni seeni doole la ñuy ngànnaayoo, mooy seen jaas yi. Diw am na tur, naa ko linjaa, naa lekk xaalisam, du mujj fenn. Ah, nañ fàttaliku ni ñetti fanu bàmmeel am na, te nañ fàttaliku ni bu ñu toroxalee benn nit, toroxaluñu benn nit, ay nit lañ toroxal. Junior, nañ bàyyee loolu xel bu baax.
Ñu gis ne jamono yi ñu toll nii, wax naa la ko léegi, dóor, maanaam terrain yi ñuy dóor bëri na, ñu si bëri nag, la plupart jigéen ñi lay doon. Nday jigéen ñi ñu si bëri am nañ terrain, fan la jigéen ñi jëlee terrain te góor ñi am terrain ba ñeen ñi dóor?
Ah, jigéen ñi am jom léegi. Jigéen ñi, Junior, xaaral ma defaruwaat. Gis nga jigéen ñi léegi dañoo yeewu ci àdduna. Xam nga bu njëkk ba dangay am sa xaalis, xam nga loo koy sole greffage yu cher. Am na ñu koy def ba tey ñoo xamante ni ay millions la ñuy téye, mais xalaatuñu ñoom ni war nañoo am fu ñu dugg. Xam lu ñu bëgg? Ay appartement luxe, 1 million, 2 millions 500 mille par weer, te dañuy dund ba dee ba seen carrière jeex tàkk, du ñu am fu ñu dugg. Ci luye la ñuy mala mujj gi ñu héberger leen. Loolu musiba la, musiba la. Jigéen ñi nag dañoo mànkoo judduwaat. Xam nañu mànkoo judduwaat ni yàq gi nga xamante ni am na ci àdduna bi, muy ñu ndayala la nga daal di jaagar jaagari liggéey ay at yàq ko ci benn bis. Man de duma ko def, jëluma ndayale, jëluma dara. Ku ma yëgal xew nag ba ma amee jox la, mais ndayale yooyu duma ko jël, parce que xam nga li tax doo liggéey sa xaalis ay ati at pendant des années, kenn fekkulu ci, kenn dimbaliwul, munoo ñaan, munoo àbb, munoo wax nit soxla. Ngay liggéey, nit ñi xam ne yow yaa ngi liggéey, te yow munoo jënd benn terrain boo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Lan ngay liggéey? Takkee ko or, jëndee ko ay cheveux, jaagar jaagar sañse dëgg la. Léegi 300 sax soo ko amee sañse, mètre 300 yi maa sa bees.
Waa Ndeye, est-ce que tamit ak dóor yu bari yi nii, yaa ngi dégg Awa Baldé ngi réclamer terrain, keneen ngi réclamer terrain, mais est-ce que tamit dóor yu bari yi tamit nit ñi dinañ am confiance pour jënd?
Mais pourquoi? Ana notaire? Notaire a ngi fii. Léegi fii kuñ fi dóor terrain, yow la neex. Suñ la jaayee terrain, balaa ngay fay nañ la jël jox kayit yi, photocopie bi nga yóbbu ko notaire. Turu ndaw si la ko jaay wala góor gi la ko jaay day génn, mu la leer ni kii moom moom terrain bi. Bu boobaa nag nga finitionné nag kii mu jox la sa xaalis. Mais léegi duñ ko def, dañ naan ne dóorkat yi bari nañ, naxkat yi bari dañu dañoo am ay butéel yoo xam bu ñuy xëy di te terrain bi dañ koy def nii, yëngal, daal di def nii, daal di raay seen kanam ni nii ba fii, ni nii ba fii. Pour yow tey boo ñëwee rek ñu nuyoo la, tey nga dee, nga dee. Bu nuyu kenn ku la ni nee ko góor ak jigéen a ci yam, dañ lay rey ba pare nag jam la paako ginaar. Koo koy wax su fekkee danga ko doon nëbb say mbokk, kenn yëgu ko, doo dee. Foo koy jooyee? Lépp lu ñuy dugg notaire a ngi fi, te nit ñi ñu ngi leen di yee kuñ fi ndax Ci waaru terrain yii am na ci ay gox yoo xam fii duma ko cité, duma tudd tur yi gox yi.
Ci wàllu terrain yi, ah.
Ñu ci bëri dégg naa ay ñaari nit ak ba ñetti nit dañuy jaay benn terrain.
Mais léegi ñëw di tabax 10 personnes ñëw taxaw.
Waaw, ñëw taxaw ni la tojal. Mais barki de maa ngi seetaan TikTok, am benn waay boo xam sama yaram bi dafa daw. Nee na moom tailleur la woon, moroomam yi dugg ci gaal gi, mën la man duma dugg ci gaal. Nee na di dajale dajale ba am njëgu terrain wa, jënd ko, commencé tabax ba def premier, def deuxième, ñu ñëw daaneel terrain bi oto ndaraan. Nee na ñooñu am ko ko woo ni ko sa kër gi ñu ngi koy daaneel. Mais waa ji bi mu ñëw dafa tàll ay tànkam di jooy en tant que góor. Mais yooyu dafa metti ci xol. Nga yaakaar ni léegi rangooñ yooyu tey du Yàlla du ko baxal ba mu bax, yow sotti la ko yow dina doo ci mucc de.
Mais Wade, ñetti fan bàmmeel yi nga nit ñi faale ñu lool.
Barki Seydina Mohamed. Gis nga ñetti fanu bàmmeel yooyu, waa ana dund gu féex jub dee, Yàlla yërëm la, leeral sa bàmmeel, yaatal sa bàmmeel, nga xippe ji àjjana yi firdawsi, loo mankoon ci àddina Yàlla fayee la ko àllaaxira. Gënta neex nga ne ci àddina bi trian di dóor nit ñi, di lekk xaalisu nit ñi. Sa àdduna du neex parce que sa fit du toog, waaye sa àllaaxiraay gën a metti. Kon nañ ko rafetal rek, xam ne àdduna bi jeex na, dara jar ko fi.
Lan mooy solution bi fi mu toll nii pour dóor, maanaam dóor yi dóor si terrain mën a wàññi?
Li ma la wax rek, kuñ ci jaay terrain, balaa ngay fay demal notaire, dañ lay génneel turu ndaw ndaw si na la jox photocopie ba pare, ñu génne la turam, génne la santam, wax la ki moom terrain bi. Xam nga ñaari nit mënul nekk notaire, benn nit ay nekk notaire. Nañ ko def. Dafa am yoo xamante ni bu xewoo ne nit ñi judduwaat, xoolaat seen bopp. Waaye naxaate bi bari na, ñii ñi ngi nax nit ñi ci ay terrain.
Léegi kenn xamatul foo jëm. Tabax sa kër sax dund fa. Xoolal meer bi ñu ñaata atu Yàlla, ay doomam 45 at ñu dëkk ci kër, xëy xëy borom kër ñëw ni moom moom këram, génn ko, toroxal ko. Mbërki dem gin fi doon ketal jox ko ñaata, kooku tamit gis nga ni mu fa demee. Am na ci ñoo xamante ni tamit nag, am na ci du ñëpp nag, am na ñoo xam dañ leen di abal terrain, ñu dem ci sëriñ ba liggéey borom terrain ba, borom terrain bi nax saay jaaratu fa, ñu toog fa tabax ko. Benn bis day ñëw nag, kii bàyyi tas, maanaam liggéey bàyyi toj, ñoo ñu ñëw nag anka attaqué leen la terrain bi ñoo ko moom. Loolu tamit am na fi. Ñu dëkk tëdd ci ay terrain jàmbur yoo xamante ne dañ leen ko abaloo, ñu ñëw tabax ko dëkk fi. Am na ci ñoo xamante ne dañ leen a luye woon, ñu naawtal waaja ba jaaratu fi, ñu toog fa ak seen njaboot. Ay waay, nañ xalaat dee dinañ ñëw. Nañ xalaat ni lépp lu Yàlla ni dërëm sax, pépp suuf sax soo ko moomul, boo deewee dinañ la laaj pépp suuf bii nan ko tuddee. Kon waxuma laa nag suuf ak kër nga naawtal borom ba jaaratu fa. Nit ñi nañ ragal Yàlla.
Aziz Ndiaye, jamono ñu toll nii coow topp na ko, loolee waay lan ngay wax?
Aziz Ndiaye, li ma koy wax mooy bu dee moom terrain Awa Balde yooyu moom, Awa Balde ko moom, Aziz joxal ay terrain jàmbur. Parce que tamit bu dee Awa Balde ko moom, parce que tamit damay wax lu leer, lu ma wóorul duma ko wax. Mais su fekkee Awa Balde moom moom terrain yi, Aziz ngal la jox ko ko, ndax Awa moom dawul saala yaay ndeer ci coow moom. Awa moom ku ñuluk ci coow ku ne boo ñëwee fekk ko fa dala koy mottali daw ko. Su fekkee tamit Awa moomoo, ah, dem leen ci yoon rek, ndax fi mu ne nii moom barki dem rek yoon oto bu ñu gaare woon sama atelier dañ maa yóbbu ci yoon.
Ah déet.
Waaw.
Lu la yóbbu la ci yoon?
Waaw, ndaw si xam nga man dama xaw a tàng quoi, dama ko doon saaga, yóbbu ma ci yoon.
Exclusivité, exclusivité am na, exclusivité. Ndeye, loolu dinañ si ñëw ba émission bi jeexee. Ñu dem ci beneen point bi nga xam ne tamit faaw ñu waxtaanee ko, muy doomu Aziz Ndiaye.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.